Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, dolli ko kàttan ba naal yi mu am ak yéene yi, pas-pas yi ngir jëfal ko maamam ja, sunu borom defal ko ci ndam lu kawe njort, mu ànd ko njaboot gi yépp ci barke Cheikh Khadim. Waaye di ko ñaanal itam xalifa général de Baye Fall di sëriñ Amdi Moodu Mbenda, sunu borom dolli ko fi yàggal te wéral ko, may ko kàttan it moom it ba lim yéenee liggéeyal Cheikh Ibra te jaare ko ci sëriñ Mouhamadul Muntaxa, sunu borom defal ko kàttan mu jëfee ko ni mu ko bëggee te ànd ko njaboot gi yépp. Di ko nuyu itam mbooleem kilifa yi diine yépp ak mbooleem xalifa généraux yépp, fu ci waaye mën a nekk ak foo ci fekk rek, ñu ngi la ciy nuyu te di la ci ziar te di la ci ñaanal la nga yéene foofee nga ne pas-pas bi ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, yàlla na la ci sunu borom defal ndam lu kawe lool, yaa ngi ña nga ko seqal ñëpp. Waaye di siyaarit bu baax ci dëkk bi ñu ne Sëriñ Omar, ñaan sunu borom guddal aw fanam te weral ko ay cëram, ba moom it li mu yéene liggéeyal maamam waajuram ya mu jëfee ko noonu ko bëggee te ànd ko ñu mu ko war a àndal ñëpp. Di ko siyaaree noonu itam, di ko ñaanlee noonu itam al imam Sëriñ Muxtaar Jaañ, moom yàggal ko lool te wéral ko ba yaakaar yi ñëpp am ci moom daje fi, sun boom tëgg ko kàttan gum ko matalee. Di leen siyaar bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi, di leen jéggulit bu baax, waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi Sëriñ Mor Jaañ moom mi nga xam ni moom la ñu dara jaaleel bis bi. Waaye di jël nuyoo boobu ak ziyaar boobu di ko teg ci Sëriñ Xaafiya Jaañ mu jottali ñu ko. Man yaakaar naa ni bis bi sax mënoon naa cee bañ a ñëw, ndax ñoom danoo bokk ñun ak ñoom bàyyi, te sëñ Mor sunu mag la, sama sëriñ la, ndax sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy sama mag moo wëlbatikuwaat jébbaluwaat ci moom mu doon sama sëriñ. Li mu xam moo ko def ci moom, man it li ma xam sëñ Cheikhouna Fall moom moo ko def ci man, kon sunu sëriñ la. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax ci ñaari cër yooyu yëpp, muy mag gi ak sëriñ gi mu doon ci ñun. Di ko ndokkale tam cër bii nga xamante ni jël na ko, ñu boole na ko nun ñaar, ma jëlaat lépp delloowaat ko ko, ndax mooy borom. Di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ko ba yaakaar yi ndaw yi am ci moom, yéene ko pas-pas bi, sunu borom tëggu ko kàttan goo xam ne dina ko jëfee ni mu ko bëggee te ànd ko ak ñoom ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Kon Sëriñ Afiya, yaag say rakk yëpp ñu ngi jël nuyoo boobu ak siyaar boobu di ko teg ci sa loxo nga jottal ñu ko sëriñ bi. Waaye di nuyu itam ak siyaar Sëriñ Amdi Sekk moom mi nga xam ni moom la waajuram tànn boole kook mbooloo mu takk yónni leen ci bis bii nga xam ni seen waajur lañ koy defal. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax te di leen jox itam seen wàccuwaay, di leen xam ni barab bii day ñu ko sëñ Afiya waxee léegi, man fi laa dëkk, yaakaar naa ne damaa war a dalalaate waaye kenn waruma dal. Kon maa ngi leen di dalal ci barab bii nga xam ni ñun ak yéen ñoo ko bokk, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, nuyoo ba gën a tedd te gën a sell ngeen joxal ñu ko seen kilifa googu. Di ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram lool, ba yéene yi mu am ak naal yi ngir liggéeyal ko maamam waaye jaare ko ci waajuram mu jëfe ko na mu ko bëggee te ànd kook doom yi ak taalibe yi ak soppeek yëpp ci barkeb Cheikh Fall. Waaye di siyaaraat bu baax itam njaboot gi nga xam ni ñoo ne fi dajale, muy waa kuréelu Zikrullah gëm Baye Ridial Seck Bamba ci njiital Sëriñ Baara. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal sun borom guddal seenoo fan te wéral leen bu baax te tëgg leen kàttan ak man Te dolli leen wërsëg ak sutura ba yéene ji ngeen am ngir bëgg koo liggéeyal sunu boom defal leen ci lu kawe seen jot ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaarit mboolem koo xam ni fekk nañ la ci biir baas bi. Di siyaare bu baax itam ñi nga xam ne ñoom la àndal, waa kuréelu Zikrullah ak ñi mu àndal mboole bi ñëpp. Waaye di siyaarit bu baax sooy mbokki belel belel yi, waaye di siyaarit bu baax itam sama mbokki Touré Fall yi ak mboolem ñi fi daje ñëpp. Xam naa kàddu yi mën naa gudd, waaye mën naa bañ a gudd itam, ndax yaakaar naa li ñu waroon a wax lépp Sëriñ Afiya wax na ko, Sëriñ Sam wax na ko, Sëriñ Amdi jottali na lépp. Daa mënta ñàkk nag ay nit jël dara duppee la ko, mënoo caa bañ a ñàkk yëkkati kàddu. Waaye Yàlla mi nit xam na ni ba Sëriñ Afiya mii waxee rek man laa ca noppi woon, ndax mataleel na ma lépp, ndax danoo bokki lépp itam, ni ma ko waxee léegi danoo bokk bàyyi. Kon fépp fu nu war a taxaw te taxawun fa, moom mii bu fa taxawee mel na ni taxaw nañ fa ñun. Ñoom mii fépp fu nu war a taxaw te taxawun fa, man mii moo fa taxawee mel na ni ñoom ñi taxaw nañ fa. Kon mataleel na lépp. Kon lu mënta ñàkk la rek moo tax ñu di ko def. Kon kàddu yi soññe rek ak cant dong lañ ci yëkkati. Bu ko defee sëñ Baara, ñi ngi leen di soññiwaat bu baax, di soññaat sunu bopp, ndax ay ndaw lanu yu toll ci sëriñ bi yittewooñu, waaye saytaan itam yittewoonu. Sunu mënee am takk nag sunu ndigg, am sunu jom, waaye ako fit ba li seytaane bëgg ñu mën ko faa bàyyi, xool li sëriñ bi bëgg mu wóor ñu ne ñun loolu mooy sunu njariñ, ñu mën faa tënk sunu tànk, dafa am solo lool. Doon loo xam ni kenn ku ci ne ci ñun war na caa bàyyi xel ci jëmmam, muy ci jëfinam ak ci waxinam ak ci lépp loo xamante ni mi ngi koy jóg di ko def. Ndax sëriñ bi li mu am fo mayu ko ko, caaxaan mayu ko ko, tappale mayu ko ko. Dafa jëfal ku mat a jëfal, muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ba sun boroom faye ko tey jii lii mu ko fayee, mooy mu yilif mbindeef yépp. Kon kooku waxtu woo jógee ba di ko liggéeyal, war ngaa am melukaan boo xam ne ku la xool dina xam ne yow mii kii ngay wax ni moom nga sopp wala moom nga bëgg wala moom nga jóg di ko liggéeyal, dara luy weddi loola du ne sa ci jëm, du sa jikko, du ci sa pas-pas, du ci sa xalaat, du ci sa yéene. Kon nanu fonkaat sunu bopp, xam ne danoo jël sunu bopp jox ko Sëriñ Tuubaa. Kon moomatuñ sunu bopp noonu. Kon ñun suñu lépp sëriñ bi, sunu dund, sunu faatu, sunu wërsëg, sunu mel, sunu lépp sëriñ bi. Foofu nag li ma ci jublu rek mooy melokaan yi. Jamono ji dañuy melokaan yu bari yoo xam ne dañ koy jël di ko askanle ci sëriñ bi, waaye rawatina ñun fi nu bokk nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Da ngay gis ku taq tilim, xeeñ xunnu, defar sa njeñ, boole di tux ak a naan, di sàcc, di fen ak a mooy Yàlla mbaa di njaaloo, di naan sàngara, di def naka su dul noonu, te buñ la waxee nga ni man ab Baay Faal la, wala nga ni dama koy def yëfi Baay Faal, te loolu du melo Baay Faal. Cheikh Ibrahima min ciy roy ci ak taalibe, di ko roy ci ak Baay Faal, melewul woon noonu. Ku gisoon Cheikh Ibra Fall ni mu silwisé woon, ni mu mate woon, Sëkk ci li mu doon, amoon xam-xam lool. Sëñ am di léegi wax na ko ba bind na téere boo xamante ni Jazbul Murid la. Loolu ku ñàkk xam-xam mënu ko bind, ak ci arab yam ko bindee. Ndax man dama ko yore léegi, damay gis ay ñoo xam ni ay tijaan lañu sax ñëw ci man. Bu ma yëkkatee téere ba jox leen ko, ñoom lan may wax mooy sëñ bi, maanaam yii arab ñun ci suñ jëmbi bopp ñoom sax ne dañuy wax ni ñoom mënuñu ko sax firi, ngir dégg gu mu dégg ak xam gu mu xam. Kon kooku doonu woon jaaxil, doonu woon tam koo xamante ne koy làmbatu la, doonu woon koo xamante ne tam koy tañax tañax la. Waaye dafa dem ba gis loo xamante ne moo ko gën loolu lépp, te moo gën lépp tamit, muy Serigne Touba, mu jël lépp jaayante jox ko ko. Kon kooku soo ko dee roy, da ngay roy ci melo woowa, jikko yooya, jëfin yooya. Waaye boole tux ak naan, sàcc ka fen, lu la neex dugg, lu la neex wax, fu la neex dem. Bu nu waxee nga ne ab Baay Faal la, sa Baay Faalu bopp nga doon. Waaye loolu moom du jikkoy Cheikh Ibra, du jikko it njabootu Cheikh Ibra Fall. Ndax melokaan yii ma tudd, doo dem ci kenn ci kër bunti kër Cheikh Ibra Fall yii ba fekk ca kilifa ga toog nga fekk ko melokaan wii, déedéet. Kon nanu xoolaat jikko yi, xoolaat melokaan yi, xoolaat jëf yi, ñu war koo sellal ba mu set. Ndax Serigne Touba daram taqul, Serigne Touba daram tilimul. Kon ñun buñ ci bëggee bokk, bëgg caa jariñu, dañuy xool lay tax ñu mën caa jariñu tey ak ëllëg, mën caa am ndimbalal tey ak ëllëg, ñu mën caa tegu, te mooy ñu set, sell, laab. Ki war a julli war ko, mu war a woor, mu nar war a natt asaka, joxe muurum koor, aj màkk su ko mënee, waru caa faat dara, da ko war a def. Waru caa faat dara, daf ko war a def. Waaye nag ci ak sell ak ci ngëm, ànd ak tam pas-pas bu mat sëkk, mu wóor ko ni lii muy def mën naa caa am pay Yàlla tey, mën na caa am pay sunu borom ëllëg. Su dee ki nga xam ne ab Baay Faal la, dafa am lu ko war, ndax la dox la taq la ko tàqale julli ak war, am na lu ko ci war, te mooy mu jëfandikoo baatum digal te moytu baati tere. Waaye muy joxe ay addiya, di joxe ay ndogu, di joxe ay tabaski. Yii soo ko deful te bëgg taxaw yi ab Baay Faal nga, dangaa wax la la neex, waaye doo ab Baay Faal. Kon kenn ku ci ne nit ki la ngay sóobu di ca dugg, di ca sonn, di ca ñaq guddi ak bëccëg, war ngaa xam lan moo la cay jariñ ak lan moo la cay lor. Mais nit ki soo xamul la lay jariñ ak la lay lor, nga sóobu ci loolu dugg ca oto boo xamul fu mu jëm, nga fekk ko mu taxaw, nga dugg ca, fa mu jëm rek fa la jëme. Kon nanu xool fi ñuy dugg ak li di jëf lu mu doon, ñu nekk ca. Kon pas-pas boobee laa bëgg ñun ñëpp, kenn ku ci ne ci ñun ñu amee ko, te mooy nanu sellal sunu bopp, di sellal sunu yaram yii te di ko laabal, ndax alali Serigne Touba la, ndax ñoo jël sunu bopp jébbal ko Serigne Touba. Kon moomatul sunu bopp. Kon yëre yi ni sol dañ ko war a xam, muy yëre yu jot, yu set, yu sell. Waaye yëre mbubb boo xamante nii ma nga ne ñàpp saw yaram, mbaa tubéy joo xam ne ma nga ne ñàpp saw yaram, te nga ne Sëñ Touba nga gëm, ay caaxaan rek la. Boole ko jàpp sa kara wat ko watis woo xamante ni bu ko sa baay defoon du la neex, nga wat ko sa bopp yow. Nanu seetaat suñu bopp, xoolaat suñu jikko, sellal jëfin yi. Beneen bi ci des mooy ñu bàyyi xel itam ci bëgg-bëgg yu bari yi, ndax muy man di sama morom yàkkamti nan seen adduna, yàkkamte goo xam ne tey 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 danoo bëgg a juddu tey, tekki fi tey, yor fi lu na gàññ loo xamante ne sa ndey ak sa baay mën a jur sax amuñu ko, wala say maam, ba mu jaral la lu ne nga mën koo def sa kër àdduna.
Ak noo mën a fexe ba am alal rek, yow na la ko jaral, waaye na nga fexe yow ba am alal. Du noonu. Nit soo fi bëggee yàgg, da ngay fexe ba say bëgg-bëgg da nga koy gàttal, tey nangoo liggéey. Loo am mu doy la sëkk. Fexe bay liggéey lu lew, fexe ba la nga ci am bul ko xeeb, waaye bul ko yàq. Yaakaar naa ne loolu soo ko defee mën ngaa am lu la jariñ tey, mën ngaa am lu la jariñ ëllëg. Waaye soo ko yàkkamtee nag ba tax mu def la loo tax mu def la loo tax loo xamante ni ëllëgati si biir da nga ci am gàcce ak tey, am ci gàcce ak suba, kooko mën naa ñàkk. Kon nanu gàttal bëgg-bëgg yi ak soxla yi. Loolu bëggoon naa ko cee boole, ñu bàyyi ko xel bu baax. Beneen bi ci desit, nanu bàyyi ndaje yu ñu woote yu mel nii, am ñu ca rax ñoo xam ni dañuy yor seeni jël di ca daanu. Du jël yoo xamante ni jëli leer lay doon, waaye jël la yoo xamante ni ay ndomba ngay dem ci sëriñ, ñu bindal la ko jox la ko nga takk ko, wala ñu rimbal la ko jox la ko nga naan ko wala nga lekk ko. Tax baas bu nu dem nga yàq ko. Njariñ la taxoon a jóg indi woon fa mbooloo ma, ñu mënoon caa taataan ca loola kàddu yooye, wala ca turu Yàlla woowee, wala ca xaside, wala ca alxuraan ja, wala salaatu ala nabi yan fay def, ñu mën caa jariñu, dootuñu ko ca mën a jariñoo ndax loola ak réewande képp la, du leneen. Nanu seetaat sunu bopp, ab jël dafay ñor. Mag ñi bu njëkk bu nu mosaana tudd Sëriñ Tuubaa, wala ñu tudd turu Yàlla, wala ñu jàng ay xasida ba leer gi dugg ci seen bopp, dañuy jóg di dox ci sax ay siñi sàkket, wala ñu fekk giliñ ñu jël ko di ko sex, wala ñu fekk kin luy bax ñu dugal ci seen loxo, wala ñu yëkkati ko sotti ko ci seen kaw, wala ñu yuuxu daanu, wala ñu mbëkk benn yoon ñëw toogaat. Bu noppee soo leen ko waxee sax danaa man loolu yëguma ko, ndax leer la rek day dem. Fi muy ñëwee ak fi muy demee benn lay doon. Kon ab jël kenn du ko wut, kenn du ko jënd, ab jël day ñor. Nanu bàyyi cant yi ni dem di ko yàq, du dëgg du yoon. Nanu ami yar, ami teggin te bàyyi caaxaan yi te bàyyi tappale yi. Loolu mooy dëgg. Waaye jëndi jël takku ndomba te koo ci jabiit ak moom fii léegi jàpp ko dóor ko ba bi bëgg dee ñokkat lay jóg dem yoonam. Maa leen ko wax ndax dama ci am lu ma leer. Ñaanu sëñ Seex Jëmb Faal sunu buntu kër la fa am ñu fa ñëw taxaw fa di ko def. Korog bi waa kër gi génnee fàq ay yet ci niimaa gi, ñiy yor ak ay kuur génn di leen duma, damaa génn ñëw di leen bàyyi leen li ngeen def. Ku ñuy wax Habib Dieng di ma sëñ bi bàyyi rek, ñii dañoo réew, li ñuy def ñoom ñoo ko tey, bàyyi leen ñu tuuti rek. Yàlla meen tiim xam ne damaa tourné rek, ñoom ñëpp takk daw. Barki Cheikh Ibra Fall. Loolu la war a xamee ne kon ay tappale la, ay caaxaan la, du dëgg. Ab jël dafay ñor. Loolu laa bëggoon ñu bàyyi ko xel ci sunu biir. Nit ku baax boo jugee di defi lu baax, fan koy defi jee, da nga faa war a fexe ba la tiyaaba jooje ñu fi amee nga fexe ko fa sakku. Waaye waroo ñëw nag yow di ko yàq, ndax di nga ci am daani tey, am ci daani suba. Kon loolu nanu ko moytu bu baax a baax. Kon di santaat bu baax rek, tey gërëmaat ñëpp bu baax, di leen siyaaraat bu baax Sëriñ Baara, di leen wax ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkaat seeni ndigg bu baax, ndax ni ko Sëriñ Saliou, sëñ Afiya waxee, Sëriñ Sam mi wax ko, Sëriñ Amdi mi wax ko, ku jóg def lu baax faaw nga am ay noon, waaye noon yéen yee bu mu la tax a deltu ginnaaw, ndax noon yooyee de boo góorgóorloo da nga leen a war a sant sax, war leen a gërëm, ndax ñooy tax nga mën a am jom ak courage bu tax fan lay séentu ci lu bon wala ci ab safaan duñ la fa fekk te duñ la fa gis. Kon ki jóg di la yàqal ngir liggéey bi nga jóg di ko liggéeyal Serigne Touba, yow boo amee loo ko fay sax danga ko war a fayee. Ki tax ngay liggéey kooku boo amee loo ko fayee danga ko war a fayee. Dafa am bis ñuy balee Touba, ñu ñëw ci benn barab wax dafa taq lool, ma daal di mer Tàmbalee wax sëñ Ibrahima Thiès, xam nga ko, ñëw ni ma Moodu, ma ne ko Faal, mu ni ma ñii da nga leen a war a sant, da nga leen a war a gërëm, war a làmb sa poos jox leen, ndax ñoo tax nga liggéey sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Sidi Muxtaar boobu moo fi ne, moo tax sëñ Sidi Muxtaar jox ndigal sëñ Seex Jëmb ngir nga jëw bale. Kon kii yow soo amee loo ko teralee da nga ko war a teral, waaye waroo koo xas, ndax moo tax nga jariñu tey. Kon loola laa leen di digal, képp ku ñëw di leen xas, baa mu di leen di ŋàññ, baa mu di leen di bundu xataal, bu leen ko mere, bu leen ko boddi, bu leen ko wax la ko sudul noonu, teral leen ko ba mu bég. Gis nga sam noonu soo ko bégalee far force day ñëw, waaye soo ko bëggee jaay ne ko nag, waaw, bëgg koo indi leneen nag, su boobaa la nga bëgg ci moom du am, te mën naa am moom la mu bëgg mu am. Waaye nag soo ko bégalee ba ab xolob sedd, la nga bëgg dina la ci fekk si ki te ci man dara. Loolu maa ngi leen koy soññee, di ko soññewaat sama bopp bu baax, ndax liggéey Sëñ Tuubaa daf ñu war a jaral lu ne, daf ñu ko war a jaral ñun. Ki ne koy ki tax ñu ki dikk ngir bëgg ñu ko xañ, dañ ko war a politique boo xamante ni lanu bëgg ci moom dina am, waaye moom li mu bëgg ci ñun loolu du am. Beneen bi ci des mooy sunu waajur yi, nañ leen fonk te di leen teral te di leen bégalit ngir dabu seen bànneex, waaye itam dabu seenu ñaan ngir barke boobee. Barkeb waajur ci doom dafa am solo lool, kon nan koy fexe ba di ko dab ci ñoom. Su waajur bi baaxee waajur la, su bonee waajur la. Yow la la ca war rek mooy teral ko te di ko teral. Bariwaan nag jamono ji li ma ci gis, ndax dama daa dégg sëñ bi daa wax ni bu njëkk mag ñi bu mësaan daa jóg dem di tukki ji ngir yërëm seen waajur ak bëgg leen a dimbali, moo tax ñuy jóg dem di ko defi ji. Suñu ñëwee lañ ca am mu néew ak mu bari, dañ koy yëkkati jox ko kay kilifa kër ga di góor ga, yëkkati ko teg ko ci loxoom. Moom dina xool kenn ku ci ne la ci waajur wu jigéen war a am, lam ci war a am moom, lam war a def ci biir kër gi, waaye lam la war a dencal ngir bu ëllëgee soo demee ba war a denc soxna mu mën koo jël booleeg la mu am mu defal la ko ca. Loolu nag dafa mel ni dafay bëgg a doomu ni amatul ba tey, waaye yombatul daa mel ni, ndax mel na ni ñu ci bari buñ fi jógee ji dem gis nañ seen moroom mu fi jógee dem indaale ab bodi, ab peew, ab kap, téléphone buy jër 1 million wala 100 000 francs, ñëw nag di seeta ba ka istati rek, nga daal di gis loolu ni man kat kii li ma am kon war naa ko mën a am. Foofu barke bu nu fànne mënoo yor lu am barke foofu. La war rek mooy yow soo jigee ba dem la nga ci am mu néew ak mu bari, soo dikkee bokk ko say waajur, donte saakoob ceeb la sax nga dimbalee ko ko, sëñ bi baax na, tiyaaba la di, donte kilo suukar la jox ko ko, bu dee courant bi jàppale ko ci, bu dee ndox mi jàppale ko ci. Waaye nag bëgg a topp adduna bi, puukarib adduna bi, lambar lambar ak caaxaan yi adduna ci yoo xamante ni lenn lu mu ci mën a doon fii nga koy bàyyi, bis boo faatoo lu dul meetar yi pelkaar du la topp. Kon war ngaa bàyyi xel ci lépp looy jëf ak looy def. Kon nan di dimbali suñuy waajur yi, di leen yërëm te di leen teral. Bari waa na ñuy jóg di dem di ñaanlu ji fu ne ñu dugg fa, te fekk na la leen tee jariñu lu tuuti képp la, te mooy ñàkk ñaanu waajur. Te fekk na boobu suñ ko amoon rek suñu boom defal leen dimbal, defal leen tawfiix. Kon nan koy sàkku bu baax suñu waajur yi seen ndimbal, di leen yërëm te di leen muñal, tey sàkku seenu ñaan. Fi may jeexalee nag, nanu saxaat nag kon ci liggéeyal sëriñ bi, ndax sëriñ bi rekk moo fi nekk, te ku ko liggéeyul tey ëllëg di nga ko bëgg a liggéeyal te di nga ko perte. Kon waxtu wii nga xam ne fi leen tollee ci sunu ndaw, moo soxla ñu, seytaane soxla nañ jël sunu lépp jébbal ko sëriñ bi te bañ tee soxla ci dara, sax ci liggéey ak jaamu Yàlla ak maandu, te bàyyi tappale ak fen ak muruj ak mooy Yàlla. Nanu góorgóorlu ci ndigalal sëriñ bi te fas yéene moytu tere sëriñ bi.
Fexe bi li sëriñ bi bëgg ñu teg ci sunu tànk, li sëriñ bi bañ ñu moytu ko, fexe ba kenn duñu ci fekk. Gàccale ci nag ab taalibe, ñu xool la yeb sa kilifa, gàccale ci ab taalibe. Sëriñ Tuubaa daf ni woon ba ma dee Ahmadu ba tey musuma def li rusloo sama taalibe, bëgguma sama taalibe yi def lu may rusloo. Dellu wax ne aljana joo xam ne nag lu la neex def, lu la neex wax, iñaanewuma ko kenn, ku ko dégg fenn bay boobu ci fa, waaye man Ahmadu de awuma ko. Kon noonu fexe ba xool melokaanu sëñ bi, bëggug sëñ bi, jëfi sëriñ bi, yittey sëñ bi, meloo sëñ bi, ñu teg ci sunu tànk te bañ ko moy. Fexe ba lépp loo xam ne lii bañ bañul sëriñ bi la, lii luy gàccal sa kilifa la, nga moytu ko te fas yéene doo kenn du la ci fekk mukk ci ko àdduna. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëmaat bu baax, di leen ñaanal yéene ji ngeen am ak pas-pas bii ba bëgg koo liggéeyal sëriñ Amdi Baye Rijaal, suñu boom tëgg leen kattan gu mat sëkk ba ngeen jëfee ko ni ngeen ko bëggee. Ndax nit ka ngay jëfal te di ko roy, da ngay fexe ba jël ay melokaanam, jël ay jikkoom, fexe ba la doonul jikkoom, la doonul melokaanam, waxtu woo demee doo ko ca fekk nga moytu loola. Waxtu woo dikkee la nga koy fekk nga xam ne kon lii mooy dëgg te lii mooy pas-pas ba, nga teg ca sa tànk te fas yéene ko wéyee. Kon loolu lañ leen di soññ, loolu lañ leen di dénk. Ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëmaat bu baax,